Ñun gan yëpp la ñu teeru, ndax gan yëpp gan Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañu. Waaye nag dafa am particulier nag muy président Macky Sall, ndax bu ñuy wax ne première gan ci gàmmu Tiwaawan moom la, mooy suñu njiit, mooy njiitu réew mi. Ah, ñu sawar ci loolu nag boo ma ko laajee, ndax ñun dañu engagé wu jàppale président Macky Sall. Bi ñu koy jàppale boobu travaux yi am Tiwaawan yi pare taxawagul, dañuy see fekk si. Bi loolu amee ñuy am ci yitte nag, am ci pas-pas, mais am ci ndigal, moo tax ñu am fit, am ci ndigal si tabarakallah suñu wayjur wa, di suñu sëriñ, di suñu xarit, di ñu soppi, di suñu soppe, ñu koy jooyee te noppeeguñu, muy si Abdou Aziz Al Amin. Ñaan Yàlla yokk ay leeram. Yéene woon loon lool gàmm gi di première gàmmoom, waaye tabarakallah li neex Yàlla. Ñu sant Yàlla nag ki fi ne muy sëriñ Babacar Sy Mansour, di xalif général di Tidiane. Xeer wa del demoon rek moo ñëwaat muy sëriñ Babacar Sy. Ah, ñu am ci yaakaar mu woote ne nañ ko teeru le ganam muy kan? Président Macky Sall. Ah, ñun daal commencé nañu, ñun ba mu ko waxagul sax dafa commencé nañu di préparer président Macky Sall arrivé mu Tivaouane. Muy koo xam ñoo xam ni suñu mouvement la, mouvement de soutien tànn tànn bu ñu ko waxee mooy Tivaouane ànd njukkeel ci ngor. Ah, ku ñu tànn muy président Macky. Lu tax ñu tànn ko nag moo ko def, ndax moo gaaw ñu gaaw. Ñëw na, ah, wax fi ay waxam, la waxoon lépp mu jëf ko. Moo tax ma tuddee ko wax jëf, mooy président Macky Sall. Moo waral ñun ñu engagé wu fas yéene koo nag teeru, li ko Pape Malick Sy waxee, teeru du teeru teeru yi loxo, teeru xol, ndax Yàlla def na cofeel gi am na ci suñu diggante ak moom, moom am na cofeel suñu diggante ak ñun, ba tax na lu ñuy mënoon rek dinañ ko yokk, ndax ci kaw ndigal li Cheikh Serigne Cheikh Abdou Aziz Al Amin def balaa muy génn àdduna, dénkaane na la xalif actuel moom ku ne xam na digganteem ak moom, ndax président Macky Sall nee na ba mu koy jàppale benn sëriñ ñe moo ko woon a jàppale, moom Serigne Babacar Sy Mansour di xalif général Tidiane. Président wax na ko barki démb. Kon nag ah, sotti ci ak def ci la, tabarakallaahu. Teeru bu ne nag dina neex, waaye nañ bàyyi xel teeru bii muy teeru nag première arrivée président Macky Sall ci nouveau xalif général di Tidiane Serigne Babacar Sy Mansour. Di ñaan Yàlla defal ñu ci ndam, ndam leen daan am, Yàlla defal ñu ci ñu am lu ko ëpp ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ñëw ci jàmm, gis lu ko neex ci jàmm, ndax dina ko am, ndax dina ko fekk, ndax moo ko fa def, ñibbi si jàmm moom ak mboolem ku mu àndal ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci barke borom bis bi muy Sidna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Cité religieuse yi nekk Sénégal, bi président Macky Sall ñëwee, jox na leen seen gëdd, jox na leen seen valeur. Damay wax ne këru diine boo dem ci Sénégal, soo bañee gis la fa président Macky Sall def, gëmmal, ndax boo xoolee gis. Ah, am na loo xam ne nag du état moo koy def. Ñun ñi nga xam ne ay taalibe la nekk ci kër gi, nekk ci njaboot, ñun ñoo war a doxal loolu. Ndax olof day wax ne uude nu mu la gisee la lay ëwalee. Moo tax ba tax na symposium bi nga xam ne le coordinateur di sama xarit, sama frère Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Amin, moom mooy le coordinateur, di ko baax, di ko borom ndam, di ko jàmbaar. Bu duggee rek dina am ndam. Ah, ñun nag xëy na li këru diine yi waree ànd lépp des na, ndax bu ñëpp xëccoo ne maa mën rek day doy waar. Waaye buñ ne waxtasimu bi abdillahi jamii'an falaa tafarraqu, li Yàlla wax ni diine ji benn buum la, na si ñëpp jàpp ànd nekk benn mu yomb. Te mission boobu nag Serigne Sidi Mokhtar Mbacké, di ñaan Yàlla may ko gudd fan ba ànd ak wér, taxaw na ci moo ko soppeem ba xaritam ba si Abdou Aziz Al Amin ba lépp rafet. Tabarakallah, am nañ ci yaakaar ba buñ ci jógee yéen journalistes yi dina gis yeneen résultats yoo xam ni ak yeneen innovation yoo xam ne ci incha Allah rabbi da ngeen teg seen bët.